Yee, maa lay fay, maa ngi delloo ziar. Ginnaaw ma sant Yàlla, sant Yeesu Christ ak Mama Marie, di nuyu sama mbokk chrétien ak mbokk musulman yëpp. Yee, di naan tamit sama mbokk chrétien yi ñu ngi si carême bi, di naan bonne saint temps de carême à tous. Yee, lépp lu si waaye di ñaan itam, Yàlla na ko Yàlla mëttali, mëttali yéene bëgg yëpp. Di ñaanal ñëpp jàmm daal, Yàlla na jàmm yàgg Sénégal. Di nuyu sama pap, di nuyu sama yaay ak suñu waa kër ñëpp, sama rakku yaay beeg ñëpp daal, maa ngi leen nuyu. Man la Boka, maa ngi écurie Parcelles Mbooloo. Maa ngi def sept combats, cinq victoires, deux défaites. Tony Junior moo ma daan ak Guillaume. Woor bi maa ngi si kawam kay, waaw, maa ngi si kawam. Ñu ngi ñaanal Sénégal nag jàmm yàgg fi sax fi itamit. Di ñaan itam, di wax jeunesse Sénégal bi ñoo xam ne ñun ay ndaw lañu, ndax nee nañu goney tey ñooy doon magu ëllëg yi, ndax magu tey ñoo nekkoon gone yi démb yi. Di xamal ni ñëpp mooy loolu noonu, nañ bàyyi xel ci yenn yi, moytu dëkk bi nag lépp ñu ñoo far rek, loo gis rek day jeex, de fur et à mesure day dem. Bi ñoo xam ne ñun ñi nekk ci nguur geeg ñëpp, ñu xam ne ñun ay ndaw lañu, ne ñuy bàyyi xel, jàppale ñu. Waaw, man jàng naa école, def naa école ba classe troisième laa bàyyi quoi, troisième secondaire, niveau bac, niveau BFM du moins, waaw. Bon, man sama école, ah, mooy loolu noonu, maa ngi doon jàng, mais benn ins dañ dem ba affaire de làmb moo yàqoon suñu jàng, ndaxte commencement bi maa ngi doon jàng normal, mais bu ma demee ba dem lycée boobu, dama fa day ak ay samay morom yoo xamante ni ñoo bokk parcelle bi, ñii ay mbër lañ, ñu nekk foofu noonu. Léegi nag classe bi, ñun ñooñu ñëpp presque dañ ñu doon woowee classe mbër yi. Loolu nag moo dem ba fur et à mesure 2011 laa bàyyi jàng. Non, man sama koñ, man mooy loolu, man du ma sax wax su ma nee koñ ba, xam nga rek damay dund jàmbeeg gaa yëpp. Dund temps booy loolu mënul wees, mënul ñàkk sax itamit laa bëgg wax quoi, ndax loo gis rek xale da si dina jaar si yenn yi. Li ma fàttaleeku naa ay suñuy xeex ñu ne suñu waa koñ yi, mooy loolu noonu, affaire de match rek ñu doon xeex, ñu noon waa beneen koñ bi nekk suñu koñ, mooy koñu Moussa Dioum bi, suñu gars yi foofu. Xam nga léegi ñun ñoo ñëpp ay gaañ la, ñun ñoo ñëpp ay ànd tëri di woon temps booy dem xeex fii, sàcc mango fii, def lii, def lii, dugg si loo xamante ni sa yoon new si. Mais daal mooy loolu, nice. Làmb li ñu si dugal du dara lu dul naa dañoo nekk si gox boo xamante ni ñu nekk fa ay mbër. Di nuyu au passage suñu grand yi, ñoom Modou Lo, Papa Sow, ñoom Gora Sock, Franc, ñoom Giro Seras, gaa yëpp daal, ñoom Moussa Dioum deuxième, ñëpp itam. Di jaalewaat Moussa Dioum, sama papa jooju Moussa Dioum, maa ngi koy jaale bu baax, di ko ñaanal suuf Touba, Yàlla na oyof si kawam. Moom itam bu ñu bëggee làmb, moom joué na si lu bëri, ndax dañoo bokk benn koñ, da daan bëre bu daanee ñu daw ñëw këram di fa supporter. Loolu moo ma dugal si làmb. Mbapat naa, def naa mbapat, waaw, dem naa Palmarin, mbapatee naa foofu, mbapat naa Parcelles yi tamit. Mbapat Parcelle moom musuma see daanu. Waaw, li ma bëre drapeau yëpp dama koo jël. Ay combat nommé ak tournoi yëpp yi ma bëre biir Parcelle bi yëpp ak secteur yëpp dama koo jël. Bëre naa si koo xam mu ngi si arène bi, bëri naa si kan Koña 2 laa si bë jotee bëreel mbapat. Mais booyee noonu, xam nga rek, jaruñoo sax nekk di wax, ndax loolu ay tapet lañu. Booyee noonu ñoo nekkoon, ñu ngi ñoo bokk groupe Fallou Ndiaye bi, fa lay nekk di wax rek. Tapet la, bu ma ñemee na jël avant ñu leeral ko. Mor Diouf, maa ngi lay nuyu au passage, moom ñoo bokk koñ, sama grand la moom, mooy loolu, day sonn si ñun tamit. Moom mu ngi bëgg suñu combat moom Koña 2, jëlal avance bi, li ngay wax dëgg la, ñu leeral ko. Ñi war a jël avance bi bëri nañu. Réparé sa moom itam ñoo bokk groupe Fallou Ndiaye bi, réparé raqu marle, réparé jëlal avance bi ñu bëre. Ay ñoom yille gars yi noonu yëpp nañ jël avance bi quoi, ndaxte ñun ay ndaw lañu rek, ñun ñoo war a bërante, ñoo war a mayante xaay suñu biir, ndax booy gars yi defuñu fi loo xamante ni ñun defuñu ko.
Mooy loolu noonu. Kon nag dañoo war a jël avance bi ñu bëre. Ay Modou Fëgale, Ama Malika, Ama Malika itam mooy loolu, sama combat ak moom, ñooñu ñëpp dafa neex. Mooy loolu, nañ ñëw gars yi boole ñu si journée yi ñu bëree. Waaw, ñoom booy waar gars yi yëpp ñu ngi lancé daal, baawuma benn mbër, na mbër yi ñëw ñu bëri quoi, ñu bàyyi teggante beeg moytante bi, ndax dafa jot ñu bëri suñu biir. Ndax man instant yi nii ku ma bañul si làmb waroo maa bañ, ndax man ki ma daan bu ma daanee war na daan ku ne. Tony Junior moo ma njëkk daan si làmb. Non, bu may dugg si làmb moom, sama côté pap moom, xam nga moom sama pap moom suñu xarit la woon, suñu xarit la moom lu ñu neex rek neex na ko, moom amul woon problème. Mais mère bi daal moo doon toog di naan yow amoo kuy bëre, kenn seen sa mbokk yi kenn du si mbër, nga naan da ngay bëre. Su ma demee entraînement ñëw gaañu, mu naan ma yow yaa ngi moto nit naan da ngay bëre, affaire yooyu noonu. De fur et à mesure daal ñuy dem di dem di dem di dem ba mu bàyyi ma itam ma nekk continuer di bëre. Bi ma bàyyi damaa am mbégte rek, kontaante, ndaxte dama doon ñëw mais man pourtant nag daanuñu ma woon tere nag pour may ngemb di dem bëre ji. Sama biir kër laa doon ngemboo mbapat ak yooyu noonu yëpp. Yee, mais mère bi neexu ko woon quoi. Mais nag bu ma demee nag ba si biir mu xam ne kii lii la bëgg, moo tax mu bàyyi ma nag ma yeggali. Bon, sama premier combat arène nag nu mu demee loolu bu ma koy fàttaliku, Père Sagne, maa ngi nuyuwaale suñu waa écrit de passage, coach yeeg ñëpp ñu fa ne, ñoom nekka Jean Bato Sénégal, Senghor, Mame Less, ñëpp ak Père Sagne, kooku suñu papa la. Ndax première année bi ma bëggoon bëri daf ma nee doo bëri ndax tolloon ni gars yi moto mbër. Ma ne ko père, at bii di ñëw su ma bëriwul damay bàyyi bëri. Léegi rek du coup gars yi utal ma combat làmb sëñ Modou Niang. Bu ma ñëwee stade sax dafa am benn policier ma xool mu ne ma ndax yow yaay mbër bi yaay bëre, ndax di ma tuutee woon. Ndax xam nga rek jamono yooyu noonu nekkoon naa ku tuuti koo xamante ni bu ma newoon gars yi damay bëri sax dañ may ne non non, yow mënoo koo bëri arène. Ma ñëw, Yàlla suturaal ñu si, may ñu si ndam. Di nuyuwaale waa écurie bi yëpp, waa Parcelle mbooloo ñëpp, di ñaanal itam sama gars yi ñoom G dañoo am combat général ak Sogay, di leen ñaanal Yàlla may leen ndam. Sama premier avance dafa ñëw, ma dem si maire bi, ma ne ko am naa combat, lii lañ ma fay, ma woon ko xaalis, mu ne ma lii lañ la fay, ma ne ko waaw, lii lañ ma fay, avance bee nekk nii nii. Mu ne ma lii de bu ma si jëlee dara de xam naa doo si mun def dara affaire yooyu, mais ma ne ko jëlal rek, mu am lu mu si jël bàyyi ma, ndaxte après moom xaalisam la jël di ma sax doole pour ñu mën a préparer togg añ yeeg yooyu noonu, luwe kaar yi. Waaw, moom sama xarit la, sama lépp la. Ma bëre pare am ndam, ñib si mbégte rek, ànd ak gars yi, mafia bi ñëpp ñëpp kontaan. Sama première défaite nag métti woon na trop nag, ndaxte man li ma leen tàmmaloon mooy victoire. Dama tegle cinq combats, am cinq victoire. Gars yi mosuñoo xam défaite. Bu ma daanoo nag mu métti trop, ma ñëw ñib si sama bundu gaale fees del, xale yeeg ñëpp di jooy, ma am lu ma métti. Mais ñu xam ne itam laam moo demee noonu rek. Première défaite moom métti woon na trop. Man bon, bëre naa ak Sibor, bëre naa ak Pape Melo, bëre naa ak Guillaume, Tony Junior, Doobu Ciki ak Fils de Doubalès. Ñooñu laa bëreel. Instant yi bëgg samay morom jël ma rek ñu bëre, ndaxte instant yi gars yi fi nekk di bëre nii ñëpp kenn mun naa neen itamit ku ma si munul, ku ma si bañul dooma bañ. Adversaire yi bëri nañ fi, ñu ngi fi, ñoom Modou Fëgala, gars yi nañ ma jël ñu bëre te ñu bàyyi teggante bi. Ñun ay ndaw lañ, dañ nekk si liggéey yi. Buñ toogee benn jour bëréew ñu sax ñu ngi perte. Am naa idole si làmb kay, sama idole Modou Lo la. Modou Lo waaw, sama idole la moom. Non, ndaxte kooku nu mu mel la quoi, moo tax am dafa doon royukaay boo xamante ni lu bëri mun nga ko roy si moom. Si côté éducation bi day wane un bon exemple. Itam bu duggee si géew day wane ni man lii moo ma tax a jóg, lii bu jeexee après mooy loolu noonu. Modou, ah Modou de ñun Modou xam nga rek gars yi moom da ngay roy rek, mais mënoo jël si moom dara. Moom loolu may Yàlla si moom, ni muy bëree moom moo ko mën a bëre rek, mais sañ-sañ bu mu am ak yooyu noonu yëpp waaw. Modou bu mu jëlee roi bi dugal ko biir Parcelle, dañ ko dundee ak mbégte rek. Lu ma njëkk xalaat mooy ni instant nii Parcelle gën na neexati làmb, ñun am nañu ndam, am nañ sax si kaw làmb. Ndaxte tolloon nañ fi ay jamono yoo xamante ni Parcelle kenn daanu koon sax tudd si làmb lu bëri, mais tey dem nañu, Modou tax na ba jeunesse su Parcelle ñu bëri dugg nañ si làmb, te am nañ si itam ay champion yu bëri yu nekk si làmb ñu leen dégg. Samay support li mu leen dig mooy ñu waajal rek, maa ngi ñëwaat. Waaw, boo ka néew lug bi ñu ngi ñëwaat focus rek nekkaat si, te xam ne am loo xamante dañ leen ko amel quoi.
Ñu war ko mën a toogaat liggéeyaat si, te ñu ngi koy liggéeyaat ak ñu ci war a àndal. Non, yow fii boo fi toogee di naan ay aw ma gel ak xam nga rek, fii moom àdduna la quoi. Ñun ñëpp ay góor lañ, am naa ki may labat, ñu ngi bëggante, waaw, sant Yàlla. Dama fi toog naan nag aw ma gel nag. Non, benn laa am de, moom xam na ma xam. Non, bon nag loolu waaw, am na, am na, am na. Ni mu demee, xam nga rek, booy moom dañoo tërëri quoi, gars yi dañ lay gëmloo ni yaa fi nekk, dañuy dem ba si biir après mooy loolu noonu, ñu jàdd gauche, signalé droite, jàdd gauche. Non, ni mu demee, dama ñëw, moom daf ma daan gëmloo ni maa fi ne, mais dama dem fekk ko mu nekk ak keneen, ma ñëw seet si ko fekk mu toog keneen. Non, nu ma réagir, def yëfu gentleman rek, wax ko li ma koy wax rek, dem ñibbi, bañ a def problème, bañ a indi yooyu noonu yëpp. Non, lu man moom damay bëgg sama kàddu, dama koy sàmm chaque jour. Lu may wax rek damay bëgg di ko jëfee quoi. Bantamba TV niñ ko gisee, maanaam dafa ne émission boo xamante ni dafa ñëw dooleeku si rek, mais itam day muy gën a taaral làmb, ndax làmb moom lu mu yokkul rek waruñu see mën a wàññi. Bantamba TV nag lu nice la, seen émission dafa nice, gaa ngi koy seetaan di ko suivre. Dina ñaan itam ñu gën a jëm kanam rek, mu dem ba gën a bokk si itam télé yi gën a am niveau yi si kaw. Di ñaanal waa Bantamba TV. Lu ma si yokk, maanaam lu ma si yokk, mën naa nee ni comme ñu doon def émission yoo xam ni, comme exemple, mën naa ne xam sa mbër nu mu daan def. Waaw, ñuy jëlaat di ñëw di dugaat si biir écurie yi, di dem di génnaat di jëlaat gars yi quoi. Loolu noonu waaw. Bon, si mën a yokk loolu itam, sant Yàlla. Mais daal yéen a ngi si kawam. Làmb neex rek, làmb moom neex, ndaxte làmb chaque dimanche am na ku siy fayeeku, ñu siy fayeeku ñu bëri. Kon nag làmb, état dafa war a jug jàppale làmb, te xam ni jeunesse Sénégal làmb la ñu bëgg, làmb la ñu am. Ndaxte fii nii da ngay gis ni suñu championnat yi dëgg la mu ngi am de, mais doo gis nit yu bëri. Mais làmb bu wootee da ngay gis stade ni muy taaroo. Kon nag ñu ngi waat lancé waat appel waa état bi ñu jàppale askanu làmb, te xam ni loo xamante ni ku ne mu ngi siy gis boppam la quoi, jaaykatu ndox beeg, jaaykatu café bi, borom oto yeeg, defarkatu tiset yeeg, ñëpp a ngi siy gis seen bopp. Moo tax nag loolu nag lu ñu war a mën a jàppale, ndax mooy suñu sport national. Nañ ko favoriser, jàppale ñu si làmb, te xam ni moom lañ fa am ñun ndaw yi. Lu may tàggatoo mooy maanaam di santaat Yàlla rek, di ñaanalaat ñëpp jàmm, di ñaan jàmm yàgg Sénégal. Di nuyuwaat itamit waa Parcelles Assainies ñëpp fi ma bàyyee ko, di nuyu itam sama waa dëkk, waa Morolan, di nuyu monsieur le maire bi foofu noonu, Yves Lamine Ciss, di nuyu itam suñu curé dëkk bi, Abbé Gabi Ciss, ndax dañ jóge woon ci pèlerinage weekend bii nii. Di naan itam lépp lu fa waay ñaan rek, Yàlla na Yàlla nangu ko. Di ñaanal itam waat waa dëkk bi ñëpp, di santaat ñëpp, di nuyu itam Go Faye, monsieur le maire, mën nañ ne sax monsieur le maire lañ koy wooyee ñun, Go Faye Parcelle, di ko nuyuwaat au passage. Di nuyu sama yaay Ndey Seck, di nuyu Edou Maurice, kooku ku sonn si man la, sama grand Edou Maurice, maa ngi lay nuyu. Di nuyu itamit Charles, sama waay la. Di nuyu sama waa koñ itamit, unité 7 fi ma juddoo. Di nuyu waa koñ bi ñëpp, muy mag ndaw, bàyyiwuma kenn. Di bëggee sama waa cumbukaay yëpp. Di nuyu ñoom Vicky Collection, ñoom Anne Marie, gaa yëpp, ñooñu ñëpp dañuy sonn si man. Ay ñoom siis mooy zo siis, gaa yëpp ay sonn si man. Di nuyu au passage itamit sama gaa yi yor sama cumbukaay, ñoom ñëpp maa leen nuyu, di leen siyaar, ñoom Malick, di bëggewaat ñëpp, di nuyu Yves Ndiago Or. Yee kooku itam dafa nekk jeune boo xam dafa am ambition, maanaam moom muy waajal sax itamit kii nii am récollection, comme période de carême lañ nekk, muy waajal récollection am samedi dimanche bi la 4 5 mars. Di si woowaat jeune chrétien yëpp, ngeen ñëw, ngeen gaa yëpp ak autorité yi, bonne volonté, ngeen jàppale ko Yves Ndiago Or. Yee boobu dafa am ambition. Di nuyu ñëpp, di wax itam sama copain Zo Fashion, Petit Zo, borom dàll yi. Yow dama lay yóbbu foofu boole ak moom, mu jox la ay dàll yu rafet. Waaw, lu mu moom sama waay la, moo milk borom milk couture, sama waay la itam. Di bëggewaat ñëpp, bàyyiwuma kenn, di bëggee ñëpp. Vic Pro, sama copain, maa ngi lay siyaar. Di waxaat ñëpp nag nañ ma xaaraat, maa ngi ñëw, naa ñëw ak beneen facette. Waaw, mën naa laax mais waɗo mboy Morolan tout ku nekk maire o waɗore tamit ron mais ron dokota autorité Morolan tout ron ndu ron habra jeunesse ron habra fun fi tunki njenemi nde ndut biyen mboy xam nara tout rek Yen daane saye fii rek yen habron tun bu baax ndut bi yen jeune mboy Morlan tout mboy ron doko ron habra koy ron tout mbër xam gëna tout ron habra mi xelay nag kenn nag mais woɗo waat mboy gënar encore plus mais mbeb woɗo mi tikke di ya sar ye mana waɗo itam mboy Tony copain so Tony Samba mboni mboy groupe partagé. Maa ngi bëggewaat ñëpp quoi, di ñaanalaat ñëpp jàmm rek, di bëggewaat waa Morolan, sama waa dëkk ak gaa yëpp ak Bantamba TV ca kaw ca kanam, tous amul xalaat.